Baye Ibrahima Gueye mii ci li Sarif wax lépp léegi nii, que ni élection législative yi bi muy doog a passé, dafa am sama genn góor, sama xarit la nag, mais APR la. Dama ñëw marché yor samay poudre di jaay, mu ne ma: "Ah Oustaz Thiep, loo def ci marché bi?" Ma ne ko: "Ah, damaa jaay si." Mu ne ma: "Ah, yow heure bi ma yaakaar ne yaa ngi ensemble, boolewuñu ci liste yi." Daal di wax sànni ay kii. Ma ne ko: "Papa," mu ne ah, ma ne ko: "Contrat bi ma lii ak Ousmane Sonko du ànd dem ensemble, ànd liggéey réew mi la. Te liggéey réew mi, sénégalais bu ne fa nga nekk mën nga faa liggéey réew mi." Ma ne ko: "Gis nga sa taabal ji nga tiim, boo fexee ba am marchandise bu baax di ko jaay ci prix yu baax, loroo kenn, kenn loru la, yaa ngi liggéey réew mi." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Gis nga boo nekkee ci réew, fexe ba nekk citoyen, defoo benn délit, defoo scandale, yaa ngi liggéey réew mi. Nekk citoyen, fexe ba jub, ndax moment bi nga defee scandale di daw, police topp la wala gendarmerie, carburant boobu ñu sol, boo ko defutoon, carburant boobu mën naa dellu ci askan wi." Kii nag loolu teel a comprendre, moo tax bi mu ñëwee def lii, ñun suñu sag la. Comme li fi daan am, da ko weddi. Bu ko neexoon, comme li yaay Fatima wax, mu tëdd di xaar, waaye xam na ne la woon wonniku na. Wolof nag day wax ni kuy digle cangaay na saw yaram set. Cheikh Abdoulaye dafa waxoon ni foo toll di waare, fexeel ba ku la gis waaru moo ko gën. Maanaam jërul ngay nekk di waar ñëpp, fexeel defar sa jëm bu ko la gis defaru. Ñun ñii ñëpp référence lañ ko def, waaw, ndax taxawaayam ak pas-pasam. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Kontaan nañ.